Waaye Muhammad de moom daanaka amul solo. Na wóolu it lil muminina ñeel jullit ñi. Wa rahmatun yërmande la li la jëna ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ minkum ci yéen. Wala jina ñi nga xam ne nag yuzuuna ñoo lor yonent bi di ko ayibal naan benn nopp dong la ñooy lor rasulallah, lahum ñeel na leen azabun mbugal alimun moo xam ne aji aji metti la. Bokk na ci jeexiti nifaaq mu ne yaxlifuuna ñu ngay géñ billaay ci Yàlla ne lakum ñoom day ak yéen ñoo ànd, wala lakum ñoom day seeni yëngu yépp ñeel na julit ña. Loolu tax ñu koy géñ li yurdukum ndax ñu gërëm loo leen, waaye wallahu Yàlla wa rasuluhu yonentam day axaqo moo gën a ay an yurduhu ñu gërëmal ko, ñu gërëm loo ko. Waxut axaqaa, waxut an yurduhuma, ndax liñ doon wax léegi te mu ngi dellu ci allahu wa rasuluhu, waaye axaqu la. Mu kooku ñaari àtte la ci yéen ñi jàngoon naxu nag, ñoom lay waxal loolu. Afala tafdil bu fekkee dafa ñëw gannaaw jamu wala gannaaw tasniya, afala tafdil ja du nangu tasniya, du nangu jamu. Moom yulaazimul ifrada, yulaazimul ifrada wa tadkir, laa yujmau wala yuannasu wala yusanna. Moo tax ngay dégg léeg-léeg rajo bi naan ad dawla tayni ne al azam, dawla jigéen la, tayni musanna la, waaye afala tafdil yi ñëw ni al azam, jigéenalu ko defu ko ñaar, ndax afala tafdil moom yulaazimu tazkira, yulaazimu tazkira wal ifrada. Moo tax nga dégg mu ne allahu wa rasuluhu ne axaqu, axaqu jooju baat bi góor la, baat bi mufrad la, te ñaar lay waxee. Loolu mooy àtte bu njëkk bi. Bu ñaareel bi wax naa la an yurduhu, ñu gërëm loo ko. An yurduhu nag mooy Yàlla ak yonentam kenn du leen tasniya. Bu fekkee ne kenn du leen tasniya nag, bu daganoon kon dañuy wax ne an yurduhuma, ñu gërëm loo leen, waaye loolu daganut. Moo tax mu ne an yurduhu in kaanoo ndem nekk nañ muminina di way gëm. Buur ne alam yaalamu ndax xamuñ ne annahu naka luy mbir man yuxaadidi képp koo xam ne wuute na laaxa Yàlla wa rasuul ak yonentam, fa anna lahu naka ñeel na ko naara jahannam, safaraw jahannam, xaalidan muy aji beelu muy sax fiyaa foofale. Dalika loolu alxisiyo mooy toroxtaane alazim bu dee aji màgg. Yaxzaru dana wattandiku almunafiquuna naafiq ya ña ngay wattandiku sax an tunazzala ba wàcceefat alayhim ci ñoom suuratun saar woo xam ne tunabbi'uhum dana solo leen bima fi qulubihim la nekk ci seen xol. Mu ne naafiq yi dañuy dem bay wattandiku naan man dey boo sàgganee li may wax léegi tey alquran wàcca dal di ne nangam ak i nangam. Moo tax naafiq bu nekk lépp li muy def ak li muy jëfandikoo dafay wattandiku léegi tey alquran wàcc ne kii naafiq la, li muy def nangam ak nangam. Moo tax mu ne mu yaxdarul munafiquun an tunazzala alayhim suura tunabbiuhum, boobu dana solo leen bi maa fi qulubihim la nekk ci seen xol yi. Xul waxal ne istahzi'u, na ngeen yëjji, na ngeen di reetaan ak yëjji, inna laa Yàlla day muxrijun aji génnee la maa taxzaruuna la da ngeen wattandiku ko. Li ngeen di wattandiku mooy seen nifaaq gi Yàlla génnee ko, nu leen neex ngeen mel, waaye Yàlla dana ko génnee. Wala in saaltahum ndem laaj nga leen, la yaqulunna danañu wax ne innama kunna naka nekk nañ na xuudu di xuus wa nalaabu nuy fo. Xul waxal ne abillahi ndax ci Yàlla wa ayatihi ak ay kawtéefam, ndax Yàlla
May leen ñu stop yéen.
Laaj nga leen danañu wax ne ah ñun kay yee jiwuñu, innama kunna naka nekkoon nañ na xuudu di xuus wa nalaabu nuy fo. Xul waxal ne léegi nag ngeen ne ngeen wax lu bon, ma ne da ngeen di yëjji alquran, ngeen ne da ngeen di fo rek. Léegi Yàlla ak yonentam ngeen di foye. Abillahi ndax Yàlla wa ayaatihi ak alquranam wa rasuli ak yonentam Kuntum ngeen nekk tastahzi'uuna di yejji. Laa taatadiru, bu leen dogati benn ngant. Qad kafartum, yéen weddi ngeen daal, baada imaanikum, gannaaw bu ngeen gëmee. In naafu, ndem jéggale nanu, an taifa, ci kuré, minkum, ci yéen, nu addim, ñu bugal, taifa, beneen kuré ba, ndax seen ak bon, bi annahum, ñoom, kaanu, nekk nañ, mujrimina, di way def ay bakkaar. Léegi bàyyi na loolu, ma ngi jëm ci melokaanu naafiq. Naafiq du ay waxi kese, waaye naafiq jëf lay doon. Naafiq itam man nga wax ne melokaan la. Bu nekkee nag aw melokaan, melokaan woowu la Alquran di tudd, nga xam ne tey ku cay góor wala muy jigéen itam da nga daal di xam ne naafiq la. Buur ne bokk na ci màndargay naafiq ni mu rotee ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal a joxe seen alal ci yoonu Yàlla, dañoo naya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na màndargay naafiq, mën nga wax ne ñetti màndarga moo ci gën a wér. Ayatul munafiqi thalathun: ida xaddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida utumina xaana. Mu ne màndargay naafiq daal ñett ci gën a dëgër. Képp nit koo xam ne su waxee yow la mu wax du ko def, wala koo xam ne su fasanteeg yow kóolëre dana la wor, wala koo xam ne su la dëhalee mbir dana la wuruj, nee na ñooñu naafiq lañu. Am na benn riwaaya buy wax naan: ida xaddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida ahada gadara, wa ida xaasama fajara. Naafiq mooy koo xam ne su waxee yow fen, bu la dëhalee wor, fasanteeg yow kóolëre wuruj la, suquloog yow saaga la, nee na kooku mooy naafiq. Ñooña nag mooy ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala nee na ñoom safara mooy seen kër. Naafiq yu góor yi wal munafiqaatu, ak naafiq yu jigéen yi, baaduhum, ñenn ci te ngeen wàññi rajo yi bon, seen prise yi bari. Ngeen muñal ñi, buñ demee ngeen defaat. Jigéen yi, baaduhum, ñenn ci ñoom, min baadin, ci ñenn ñi la ñu bokk. Yaamuruuna, ñuy digle, bil munkari, ci lu bon. Dafa sotte.
Compteur bi, compteur bi. Xëcc ko ba noppi door koo bës.
Jigéen yi, buur nee na yaamuruuna, ñooy digle, bil munkari, ci lu bon. Kon ñoom ñooy safaanab julit ñi, ndax julit ñi bi Alquran waxee ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay ñi gën ci nit ñi, ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Nafiq yi nag ñoom ñooy safaan ba, dañuy digle lu bon di tere lu baax. Kon yaamuruuna bil munkari wa yanhawna, ñuy tere, bi anil maarufi, ci lu baax, wa yaqbiduuna, ñuy ngëb, aydiyahum, seeni loxo. Nasuu laaha, fàtte nañu Yàlla ba duñu ko topp. Fa nasiyahum, Yàlla fay leen seen ak fàtte, ndax Yàlla moom du fàtte. Buur ne innal munafiqin, naka naafiq yi, hum, ñoom tigi, alfasiquun, ñoo di way gën ak topp. Waadallahu, dël na Yàlla, almunafiqin, naafiq yu góor yi, wal munafiqaat, ak yu jigéen yi, wal kuffaar, ak yéefar yi, Yàlla moo leen dël naara jahannama, safaraw jahannam, xaalidina, ñu di way beelu, fiyaa, foofale. Hiya jahannama hasbuhum, moo leen di doy. Lu tax mu ne moo leen doy? Maanaa jëf ju bon ji ñu def ni mu toll, dara mënul leen a fay lu mooy jahannam. Moo tax mu ne hiya hasbuhum wa laanahumullahu, soril na leen buur bi yërmande, ndax Yàlla du dox di rëbbaate, waaye soril na leen yërmande la ñuy wax. Wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, muqiimun, moo xam ne aji sax la. Kalladina, naka ñi nga xam ne, min qablikum, ñoo leen jiitu, kaanu, nekkoon nañ, ashadda, di gën a tar, minkum, ci yéen, quwwatan, ci kàttan.
Wa aktara, te ñuy gën a bari, amwaalan ci alal, wa awlaadan ak i doom. Waaye ba ñu weddee it du tere alkende ñëw ci ñoom. Kalladina, naka ñi nga xam ne, min qablikum kaanu ashadd minkum quwwatan wa aktara amwalan wa awlaadan fastamta'u. Moo tax mu ne bànneexu nañu bi xalaaqihim seen cër ba ca àddina. Fastamtaatum, yéen it bànneexu ngeen, bi xalaaqikum seen ab cër, kamastamtaa, naka doon bànneexoo, alladina ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon, bi xalaaqihim seen cër ba. Wa xuttum, xuus ngeen ci yu bon yi, këllazi, naka ki nga xam ne xaadu xuus nañu. Ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na amaaluhum seen jëf ya fi dunya wal axira, wa ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiroona ñoo di way perte ya. Alam yaatim, ndax dikkalul leen naba ullazina soloy ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu. Mooy ñan? Mu ne xawma Noox, ndax nettali wuñ ko woon kay ci darsu yu weesu, wa aadin ak nitu aad, wa samuud ak nitu samuud, wa qawmu Ibrahim, wa ashaabu Madyan ak waa Madyan mooy nitu Shuaybu ya, wal mutafikaat ak ñi nga xam ne ñu ñu walbati ña la, mooy ñu ñu benn ña, mooy nitu yonent Yàlla Luut ya. Ñoom ñëpp atathum dikkal na leen rusulum seen yonent bil bayinaati ci lay yu weex. Fa maa kaana laahu nekkut Yàlla li yadlimahum di tooñ leen, walakin waaye kaanu nekkoon yazlimoona di tooñ anfusahum seen bopp. Ñu julli. Bismillah, ñu julli. Ne Yàlla wax na ne ci ñoom ci beneen saar ne humul adu fahzarhum qaatalahum allahu an yufakuun. Ñoom tigi ñoo di noon ya, ñooñu yan Yàlla alag leen te sànja leen. Ñooñu Yàlla dana jëflanteeg ñoom léeg-léeg mu ñëwete, léeg-léeg mu nooyal. Loola nag yéemuwul, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mën a yërëm la, waaye ku tedd jikko la, jikko jikko we la am. Yonent bi nekkul ku xiis, nekkul koo xam ne itam dafa ñaaw làmmiñ. Moo tax muy wax naan charru naasi man xaafahu naasu. Ku yées ci nit ñi mooy koo xam ne nit ñi dañu laa ragal. Képp ku nit ñi ragal lool, yaa yées ci nit ñi ndax bon jikko. Xadis yi rot ci loolu lu bari la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana jëflanteeg naafiq yi ni muy jëflantee ak jullit ñi, daawul am benn wuute. Loola nag jikko la ju nekk ci yonent bi, waaye duwul ne dafa nekk ci ñooña. Te it daana dem sax ba naafiq yi ci yahud yi di ko ñaanal, buñ koy nuyu naan ko yann nga dee, di daseeg moom naan ko assaamu aleyka, saam mooy dee, yann dee nekk ci yow. Loola nam xalse ñëw ca saar yi ca suuf. Moo tax Yàlla di ko wax fii nag ne ko yow mi nga xam ne maa la yónni, na nga jihaar ak yéefar yi, yéefar yi nga xam ne bokkuñu ak ñi nga fasanteeg yow kóolëre. Na nga jihaar ak naafiq yi. Naafiq yi nag sooy wax ak ñoom na nga xiisal sa wax, bul jëflanteeg ñoom ci nooyal wala talal sa kanam, bul nangu di muuñ ci seen kanam, waaye na nga ñëkkal sa kanam ci ñoom yi ñoom, ndax ay naafiq lañu. Loola bu ci kenn dee itam bul ko jullee mukk, ndax ñoom ay yéefar lañu. Naka noona taxaw ga ngay taxaw ci armeelu kenn ci ñoom mën na caa amee yërmande, te loolu aaye nañ la ko. Bokk na ci, nekk na ci xadiisul masuur bi Yàlla ne yonent bi jaahidil kuffaara bi sayfi wal munafiqiina bil lisaan. Na nga jihaar ak yéefér yi ak jaasi, na nga jihaar nag ak ñi nga xam ne Ñoo di ay nafiq moom ci saw làmmiñ, dàgge santeeg ñoom bee mu dëgër. Bu leen bàyyee itam benn baat boo xam ne wax nañ la ko lu may nga delloo leen ko. Naka noonu yéeféer yooyu nga xam ne alquranul karim ma ngi wax ci ñoom wax ju jot ne ñoom ay fenkat lañ, ñoom nafiq yooyu ay kaccoor lañ, ñoom duñu gërëm lu mooy ak bon. Danañu géñ nag ci seen làmmiñ ne ñoom ñu ngi ànd ak yow waaye ànduñu ak yow. Ne na ñoom ak kéefër rek la ñuy wax. Ndax nit koo xam ne danga weddi gannaaw bi nga gëmee Yàlla, kooka ca kéefër googa ngay dee. Bañuñ lu may diine ji. Ñoom naafeq yooyu xuus nañ ci yonent beeg alquran, xas ko, ngañ ko, yitte woon nañ sax jéem koo boom, waaye Yàlla moo leen ko mayut. Yàlla moo ko xamal ne ñii dañ laa bëgg alak, dañ laa bëgg rey, génnal bàyyi leen. Dañuy géñ nag ci fen ndax nga gërëm leen, te itam seen ngéñ yooyu moom lañ bëgg a def mu nekk di pëkk, ndax bu ñu géñee rek nga ne ah ñii daal ndem géñ nañ, kon ñoom ci dëgg la ñu nekk. Mu ne loola nag seen ngéñ la bum la tax mukk nga yaakaar ne dinañ la gëm. Ñoom nafiq yooyu duñu dañ ci seen ak nifaaq, ay nit lañ ñoo xam ne duñu jóg ci loolu. Am nañu wax ne benn waay buñ naan Jalaas Ibnu Suwayd dafa ne daal bu fekkee ne Muhammad wax na dëgg, kon suñu sang yi ak suñu kilifa yi, bu fekkee daal li Muhammad wax dëgg la, kon nga xam ne ñun yahud suñ gaa yi ñu jiitee kon ñoo yées sax mbaam. Ndax li Muhammad di wax ni mu mel ak suñ gaa yi liñ wax ni mu mel, bu yonent bi waxee dëgg rek kon ñun suñ njiit yi mbaama leen tane. Jalaas Ibnu Suwayd mu wax loolu. Ay jaam nañu ne mu ngi wàcc ci ñi nga xam ne ñoo wute woon xareb Tabuuk ci nafiq yi. Am nañu ne ma ngi wàcc ci waxtu wi nga xam ne Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul wax na waxam ju juréy joojale, di wax ne yéen waa Madina amu leen benn saxukaay, bu ngeen yeboo ngeen génn ci li ngeen nekk. Loolu Alquran di wax naan yaa ayyuhan nabi, e yow yonent bi, jaahid na ngay jihaar alkufaara yéefar ya wal munafiqin ak naafiq ya, waxluz na nga xiisee alayhim ci ñoom, wa maawaahum seen tappuwaay jahannam mooy safara, wa bii sa bon na almasiru mujjuwaay ba. Yaalifuuna ña ngay géñ billaay ci Yàlla ne maa qaalu waxuñu ko, ah kay wala qad qaalu wax nañ ci ak seen lammiñ kalimatal kufri baatu weddi ba, wa kafaroo weddi nañu baada islaamihim gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, waxam moo yitte woo nañu bi maa lam yanaaloo loo xam ne amuñu ko, maanaa ñu nga yittewoo lu mënul am. Wa maa naqamu déet ñuy ayibal ak a yàq. Ana lan moo indi ayib ji ak ayibal ji ak yàq ga? Illaa an agnaahumullahu lu mooy dafa oomal loo leen Yàlla wa rasul ak yonentam min fadlihi, dara mettiwul leen de lu mooy ki Yàlla jox ci ngëneelam lu ko neex. Loolu daal lañ ne mënu fee nekk. Fa in yatuubu suñu tuuboon yàkku nekk loolu xayran di aji gën lawum ñeel leen. Wa in yatawallaw su fekkoon ne nag dañoo dëddu, yuadibhum dana bugal leen laahu Yàlla aadaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la mu fi duniyaa ci àddina wala axira teg alaxira. Wa maa lahum de di ñee leen filaar di ci suuf min waliyin kuy méngoo seen mbir, wala nasirin du caagen koo xam ne aji tere la mu leen. Bay na loolu. Wa minhum man aahada Allaha, loola lu ko tax a wàcc. Benn waay ci leen saar bu tudd Saalabata Ibnu Xaatib. Saalabata dafa ñëw ci yonent bi ne ko yow mi Yàlla yónni, dama ñàkk waaye ñaanal ma ma am, ñaanal Yàlla yaatal sama wërsëg. Yonent bi ne ko way haka yaa Saalaba, qalilan tuaddi shukrahu xayrun min kathirin la tutiquhu. Lu tuuti loo mën a sant Yàlla moo gën lu bari loo xam ne doo ko mën a attan, ndax alal ju bu baree Te mënoo jox Yàlla cant gu tolloog loola, day mujj nekk mbugal ci yow. Waaja noppi. Yoonu ñaareel mu dellu si ne yow mi Yàlla yónni, ñaanal ma waaye ma am alal. Yonent bi ne kooti amma tarda an takuna misla nabiyallah law shi'tu an tasira ma'i aljibala dahaban la saarat. Xanaa doo gërëm nga mel ni yonent bi Yàlla bi rek? Man maa ngi ni yoruma dara, te su ma neexoon ma sant doj yi yépp ñu nekk or, ma moom ko, kon ñu nangu ko, te maa ngi nii su ma añee du ma reer. Aïcha radiyallahu an nee na daanan toog 3 weer ci kër yonent bi, du nu lekk lu may ñaar ñu ñuul, tàndarma ak ndox, cin du fa takk, safara sax du fa takk, dara du fa nekk, te moom la Yàlla yónni. Albusayri nee na wa akkadat zuhduhu fiha daruratahu ina darurata la taadu ala alisami wa raawadathu aljibaalu shummu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Xeer yi dañoo ñëw ne ko yow mi nga xam ne da nga fanaana julli guddi, di taxaw di sëgg di siggi ba néew doole ba mënatoo taxaw, ba day jël ay xeer def ko ci benn morceau takk ko ci ndiggali ndax mu koy dimbalee ni muy sëggee, ndax biir bi dara nekkatu ci. Guddi malaaka ñëw ne ko xeer yii muy jabalu Abi Qubays ak xeer wi nga xam ne mooy jabalu Xira, ñu nekk ci penku ba Saaluma, penku ba gànnaar Kaaba gi. Xeer yi ne nañ seen borom nee na soo bëggee xeer yi nekk wurus léegi nga moom ko. Mu ne nii daal moo ma gënal, sant naa Yàlla ci ni mu ma def. Yonent bi wax loolu Saalabata. Ah, Saalabata noppeeti. Mu ñëwaat yoonu ñetteel ne yow mi Yàlla yónni, may ma waay, ñaanal ma Yàlla mu may ma alal. Yonent bi ne ko baax na, moo ndax bu la Yàlla mayee alal da nga joxe xaqi alal ja? Saalabata ne walladi baasak bil xaqi la in daawta Allaha fa razaqani maalan la utiyanna kulla zi xaqin xaqa. Géej naa ci Yàlla mi lay yónni, su ma Yàlla joxee alal lépp luy xaqi alal ja danaa ko def. Yàlla ne yéen Yàlla, yonent bi ne Yàlla mayal Saalabata alal. Saalabata di ñibbi, ñu sarax ko benn gàtt, mu yóbbaale ko ci këram. Balaa weer wa dee gàtt ba jur juróom benn. Mu teg ay weer, juróom benn ya bu ne jur juróom benn ak seen ndey juróom benn, mu daldi bari. Mu jaay ca jëndaat yeneen, yooye juree noona, mu jaay ci jëndaat ay nag, ñi jur mu bari. Saalabata xëjatul Madina. Mu ñëw daldi génn dëkk ba, dem ci wenn xur ci xuri Madina dëkk fa. Léegi bu ñu dee tisbaar mu ñëw julli, takkusaan mu julli, waaye nag julli guddi moom dootu ko mën a ñëw ci mbooloo mi ndax toppatoo jur gi. Mbir ma gën a màgg, gën a bari. Saalabata léegi mënatu la julli si mbooloo, aljuma rek lay ñëw. Li ci des yépp ma nga ci jur ga. Xur wu mu dëkk bu yàggee mu xatal ñooña ndax mbir ma dafa bari, mu toxu ca weneen xur ca kanam. Saalabata def noonu ba yàgg mu sori yi. Léegi nag bàyyi na jumaa sax dootu ko julli, mënatu la ñëw léegi. Yonent bi ne yaa wayxa Saalaba, wax ko ñetti yoon, toskere ñeel na ko, toskere ñeel na ko. Ba Alquran wàcce aaye ji nag, xud min amwalihim sadaqa. Mu daldi yónni ñaari gaay ne dem leen ca Saalabata, su ngeen di jàppi azaka na ngeen rombu Saalabata, ngeen jël azakaam door a wéy. Ñu romb nag Saalabata, romb Baxlaan ak benn waay ci Bani Sulay. Jël nañu ci Bani Saalab, jël nañ ci Bani Baxlaan ak Bani Sulaymin asaka. Léegi nag ba ñu jaaree ci Saalabata ne ko nag léegi ñu jàngala lettre bi yonent bi bind, dal di ko jàng ne yonent bi nee na nañ jaar ci yow Nga jox ñu azaka yi sa jur gi nu yóbbul ko ko. Mu daal di ne ah, ma haadihi illa uxtul jizya, lii daal moog impôt ñoo niroo rek, lii daal booy boo nga ne galag rek la. Waa dem leen daal ba wëññeeku. Gaañ a dem ba ñu wëññeekoo dellusi ci Saalabata, mu lànk nag ne dootul joxe azaka, bañ ne du joxe dara. Ba mu ñëwee Banu Suleymi ñoom tànn la gën a rafet seen alal joxe ci azaka. Ba yonent bi gisee gaa yaa ngay ñëw, mu seen leen rek ñu ngi dàq alali azaka ji teeg seeguñu. Yonent bi ne yaa way xa Saalaba, taskare ñeel na Saalaba. Dal di ñaanal Banu Suleymi bark. Alquran dal di wàcc nag wax lii mu wax ci Saalaba. Saalaba dégg ko nag ne alquran waxee na ko, mu daal di tànn nag azakaam yónnee ko yonent bi. Yonent bi ne ko inna Allaha manaani an aqbala mink, Yàlla tere na ma, nee na bu ma jël sa azaka, kon dootuma ko jël. Yonent bi jëlul azakaam ba yonent bi dem ci rafiqul aala nanguwu ko. Mu daal di génne azaka jox ko Babacar. Babacar bañ ne la yonent bi daawul jël, duma ko jël. Babacar jóge fi, Omar ibnul Xataab ñëw, mu génne asaka ji jox ko. Omar bañ ne yonent bi jëlu ko, Babacar jëlu ko, duma ko jël. Ba fi Omar jógee, xilaafatu Utmaan Ibnu Affan nag, moom itam Ousmane lank ne du ko jël. Saalabata nag ma ngi dee ci weddi ak kéefër ci xilaafatu Utmaan Ibnu Affan. Moo tax doomu aadama lépp li ko Yàlla jox na ca téye te sant Yàlla, amaat na loola gën ci moom. Bari na ku ñàkk gëm ñàkk gën ci moom. Bari na ku toog tey yëreb jukki bu bari le woon du ko tal, du ñëw di dégloo, yoonam du ca nekk. Kon nag amaat na loola gën ci moom. Bari na ku mooy Yàlla yu mu dugg yépp ay moyen moo ko ci dugal. Kon nag nu la Yàlla def rek xamal ne moo gën ci yow, booyee boo nga sant ko ca. Moom la alquran di wax naan wa minhum, nekk na ci ñoom, man aahada, ku fasante kóolëre laa ak Yàlla, naan la in ataana, ndem jox na nu Yàlla, min fadlihi, ci ngëneelam te mooy alal, lana saddaqanna, danañu saraxe, wala nakunanna, dana nu nekk, min assaalihiina, ci way yiw yi. Falama ataahum, ba joxee leen Yàlla, min fadlihi, ca alalam, ca ngëneel la, baxiloo, ñu nay bii ca joxe ga, wa tawalaw, ñu dëddu, wahum, te ñoom, mu'riduuna, ñu nekk di way joxe gannaaw. Fa aqabahum, wuutu ca seen gannaaw nag, gannaaw loola, nifaaqan, ak naafiq, fi qulubihim, seen xol ya, ilaa yawmi yalqawnahu, ba bés ba ñuy daje Yàlla. Bi ma axlafu, ci li nga xam ne moom la ñu wuute laa Yàlla, maa waadohu, li ñu ko doon dël, wa bi ma kaanu, la ñu nekkoon, yakdibuuna, di fen ko. Alam yaalamu, ndax xamuñu ne ana laa, naka Yàlla, yaalamu, dana xam, sirrahum, seen li ñu nëbb, wa najwaahum, ak seen li feeñ, wa ana laa, naka Yàlla, allaamul xuyóob, Yàlla aji xam la lépp li nga xam ne dafa faddu. Bàyyi na loolu. Léegi ma ngi jëm ci naafiq yi, ni ñu daan loree jullit ñi. Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na Yàlla dafa digle ne nañ saraxe. Ñoom fekk na am na ci ñoom sax ñoo xam ne amuñu dara. Moo tax ma ne bu ne Yàlla xeebul yéemul, aha kay, Yàlla xeeb na ki am te du joxe wala muy joxe tuuti, waaye yéem na ki am lu tuuti te xejal cag joxe. Abdullah ibn Mas'ud nee na aaya sarax bii ba mu wàccee amuñu woon dara lu ñu saraxe, waaye dañu daan dem taxani jaay matt mi ndax nu am lu nuy saraxe, ndax Yàlla moo ñu digal sarax. Moo tax Yàlla ne alladina, ñi nga xam ne, yalmizuuna, ñi ngay ayibal, almutawiin, yéefar yi naan waaw, nit ku yorul dara bay taxan di jaay, looy saraxeeti? Yàlla nag ne alladina, ñi nga xam ne, yalmizuuna, ña ngay ayibal, almutawiina, way coobare wuyi, min almuminina, ci jullit ñi, fi sadaqaati, ci azaka yi, wala dina ak ñi nga xam ne laa yajidoona, ñoom amuñu, illa juhdahum, lu may seen ab coono, fa sa yasxaruuna, xalse nañoo reetaan, minum, ci ñoom, waaye saxirallahu, fay na Yàlla,